Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba ca kanam Nooru Daarayni, seen mbokkum taalibe Modou Bousso Ba moo ñëw tey di leen indil bilan financier mois de mars, ànd kook banqaas bi ñuy wax commission finance ak sous commission gestion de fonds. Ñi koy tàmbalee ci nuyu xalifa général des mourides, Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di ko sant ci taxawaayam ci kuréel gi, di ci teg Sëriñ Abibu Mbàkke, jëwriñu kuréel bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan gudd ak kàttan ak wér ak mbooleem ñi nekk ci biir liggéey bi. Ñu tàmbalee ko ci Touba. Weeru mois de mars, Touba am nañ fi 52 656 740. Wave bi nekk ci 78 544 33 33, dajale nañ fa 2 211 215. Orange Money numéro 78 544 33 33, am nañ fa 310 000. Plateforme Wave am nañ fa 7 809 382. Plateforme Orange Money dièse 144 dièse 621, am nañ fa 4 661 854. Foofu nag lim daan plafonné tax na ñu yokk ci beneen code marchand boo xam ne moom du plafonné: dièse 144 dièse étoile 5 0 41 08 18. Dakar, Baye Serigne Bousso ak Serigne Alaaji Ndaw, 5 125 800. Kër Massar, Soxna Ndey Jaxate, 78 000. Mbar, Soxna Ndaak Sey, 100 000 francs. Mbàkke, ci njiital Adja Dior Gaye ak Serigne Mama Fall, am nañ fa 730 000. Bambey, Serigne Abdou Fall, 50 000. Touba Belel, Soxna Ndey Diop, 50 000. Diourbel, Soxna Daba Mbàkke, Soxna Jaay, Soxna Njaay Manel, am nañ 1 251 000. Thiès, ci njiital Serigne Mbay Sall, am nañ 600 000. Fuuta Bukki Laaje, Mouhamadou Fadal Dia, am nañ 80 000. Daayira Babul Ayaadi ca Añaam, 100 000 francs. Goudiry, Serigne Damba, 370 000. Joal, Serigne Bassirou Thiaw, 501 000. Kaolack, ci njiital Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro ak Serigne Moustapha Touré, am nañ 2 millions 1 mille. Kébémer, Serigne Gora Sylla, 1 million 4 mille. Kédougou, Serigne Modou Lo, 568 000. Xombol, ci njiital Serigne Mbay Fay, 70 000. Kolda, Serigne Moussa Sène, 302 000. Louga, Serigne Moustapha Bassirou Mboup, 1 million 830 mille. Mbour, Serigne Mor Souran, 1 million 521 mille. Ndiobé Ley, Serigne Fallou Fall, 10 000. Moudéri, Serigne Bassirou Ndiaye, 100 000 francs. Croisement Diaroumbe, Serigne Modou Makhtar Mbaye, 57 000 francs. Ndiawara, Serigne Cheikh Anne, 50 000 francs. Département Dagana, Serigne Aliou Ñing, 528 000 francs. Saint-Louis, Serigne Rijal Seck ak Soxna Rama Fall, 815 000 francs. Tamba, Serigne Adama Niass, 750 000 francs. Ngaay, Soxna Maguette Jiite, 292 000 francs. Diawbe, Serigne Bara Diop, 250 000 francs. Vélingara, Serigne Mbacke Gueye, 120 000 francs. Daaru Moxti, Soxna Muslim Mbacke, 50 000 francs. Madina Touré, Soxna Oumy Mbacke Galas, 150 000 francs. Sema 3, Serigne Samba Ndiaye, 15 000 francs. Ndangalma, Soxna Mbenn Faye, 40 000 francs. Jàppandal, Soxna Abi Faye, 15 000 francs. Jaayante xalifa général des Mourides, ni mu ko baaxoo defee at mu jot, mu joxeel boppam, joxeel 90 murit ak juróom-ñeent, joxe na 1 million 200. Versement yi nga xam ne nii ñi koy def duñ joxe seen tur, ñu koy tudde versement anonyme, am nañ ci 3 952 287 francs. Frais yi nga xam ne banque yi dañ koy jël dañu ko delloo, outarde banque Delloosi na 163 467 francs. Suñu boolee li nga xam ne moo dugg ci mois de mars ci biir réew mi, mi ngi toll ci 92 538 745 francs, 92 538 745 francs. Li jóge bitim réew ci mois de mars 2021, ñi tàmbalee ko ci zone Amérique: Brésil, Serigne Cheikh Ndiaye, 465 000 francs. Uruguay, Serigne Ndonga Niang, 100 000 francs. Mexique, Serigne Daouda Seck, 55 000 francs. États-Unis, Serigne Souhaïbou Seck, 7 033 500 francs. Argentine, Serigne Pape Soda Sey, 500 000. Suñu boolee li nga xam ne moo jógee lépp ci zone Amérique ci mois de mars bi, mi ngi toll ci 8 153 500 francs, 8 153 500 francs. Zone Europe, ñu tàmbalee ko ci Allemagne ci njiital Serigne Abdou Salam Faye, 1 185 970 francs. Italie, coordination ba joxe nañ 3 773 300 francs. Russie, Serigne Mor Mbeng, 116 675 francs. Suisse, Serigne Ndiaga Aw, 400 000 francs. France, coordination ba, 448 050 francs. Espagne, Serigne Malick Dieng, 438 835 francs. Li ñu dajale lépp ci zone Europe ci mois de mars bi mi ngi toll ci 6 362 830, 6 362 830. Ñi jàll ci zone Afrique, tàmbalee ko ci Cap Vert ci njiital Serigne Abdou Lahad Amar, dajale nañ 832 000. Congo Kinshasa, Soxna Kiné Sow, 25 000 francs. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 900 000 francs. Mali, Serigne Aliou Waaj, 1 216 000 francs. Guinée-Bissau, Serigne Modou Atta Seck, 681 300 francs. Kon bu ñu boolee li ñu dajale Afrique lépp ci mois de mars bi, mi ngi toll ci 3 654 300 francs, 3 654 300 francs. Kon bu ñu boolee li nga xam ne moom la ñu dajale lépp ci mois de mars bi, ci diggante reçu yi ak carte yi lépp, mi ngi toll ci 110 709 375 francs, 110 709 375 francs. Ginnaaw bu ñu dajalee koppar yooyu nag, jëme ko ci liggéey bi, ni ñu ko dugalee ci liggéey bi muy décaissement yi, ñu leeral leen ko. Li ci njëkk mooy chantier bi nga xam ne Touba ca Kanam ma ngi koy jaayante ci université ba, mu war a toll ci benn immeuble 800 millions. Mois de mars bi dugal nañ fa 3 020 000 francs. Opération defar yoon wi, muy engagement bi ñu jëloon depuis mois d'août 2020, doon liggéey yoon yi ak di yaatalaat, di def assainissement bi, taataay yi ci dëkk bi ñu di ko fi jële. Mbokk taalibe yi ci jàppoon jaayante booba ba léegi mi ngi wéy. Ñi ngi ci génne ci weeru mars bi 19 033 562 francs. Chantier Ndaam di poste de santé bi fa Touba ca Kanam di def, dugal nañ fa 1 million ci mois de mars bi. Communication, mooy ñi nga xam ne ñooy yaatal liggéey bi, def nañ fa 75 000 francs ci mois de mars bi. Commission logistique, ñi nga xam ne jumtukaay yi roulant yi nga xam ne moom la Touba ca Kanam am, ñu ko gérer, jumtukaay yooyu def nañ ci 4 687 441 francs. Budget fonctionnement dépense urgent, mooy budget bi nga xam ne dañ koy génne ngir décaissement yu yàkkamti yi, 500 000 francs. Commission reboisement, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu garab yi, liggéey bi ñuy def ca cimetière yi baax ya, muy armeel yi baax ya, ngir xeeñ na xeex naaj wi ak tàngoor wi. Touba ca Kanam ma nga fa sumb ay garab yu mu fay def. Def nañ fa ci mois de mars bi 1 130 300 francs. Frais divers yi nga xam ne ay frais la yu jàmp, def nañ ci 250 000 francs. Commission administrative, mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ci bureau yi, Def nañ ay frais 299 500 francs. Charge fixe, muy lu ñu mën a tuddee salaire ba di ko barkeeloo ci mbokki taalibe yi ànd ak Touba ci Kanam ci liggéey bi, diggante mois de février ak mois de mars, boo leen boolee def nañ ci 11 005 000 francs. Commission membre, muy commission bi saytu carte membre yi, fere nañ 1 250 000 francs. Commission massification, mooy ñi nga xam ne ñooy yaatal liggéey bi ci gox-goxaan yi, ñoom fere nañ ci mois de mars bi 400 000 francs. Frais bancaire, mooy frais yoo xam ne banques yi dañ koy jël waaye danañ ko delloo si waat, 59 808 francs. Boo boolee li nga xam ne lépp moo génn ci mois de mars bi ci xaalis, mi ngi toll ci 42 710 611 francs, 42 710 611 francs. Kon li nga xam ne nii encaissé woon nañ ko ci mois de mars bi, mu ngi tolloon ci 110 709 375 francs. Suñ ci génnee li nga xam ne moo génn ci mois de mars bi di 42 710 611 francs, ñi ngi dese ci mois de mars bi 67 998 764, 67 998 764. Li nga xam ne moo nekkoon ci kees yi Touba ca Kanam ci mois de février, mi ngi tolloon ci 931 562 655. Su fekk see li nga xam ne dajale nañ ko ci mois de mars bi, ñi am léegi ci kees yi, li nga xam ne moo ne ci kees yi disponible, mooy 999 561 419 francs, 999 561 419 francs. Jërë ngeen jëf, ñi ngi leen di sant ci seen taxawaay bi ngeen am ci Touba ci Kanam. Jërë ngeen jëf.
Jalilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.